Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Yow Amath Diallo, xaw ma yow vrai naa fekk nga, vrai vrai naa fekk nga. Xaw ma tax xamu leen ko tooñ rek, ku fayu rek ngeen xam. Matar Mané mi ak cee bëri morom. Tey ba ñuy dem ci procès ba, bañ fa doon dem pacifiquement lañ doon demee. Lay xew xew ca yoon ba, te procès politique mbedd mee koy réglé, gars yi réglé ko ci mbedd mi. Ba ñuy dem amutoon ci ñun ña fa nekkoon ñëpp. Matar Mané ngeen gis ña fa nekkoon ñëpp ñëpp, amul kenn ku ci jógoon tey pour def violence, déedéet. Pacifiquement nga doon demee parce que procès public la woon. La fa xew xew fa moo waral xeer bii nii, Matar Mané yenu xeer bi di ko xaañ parce que injustice lañ ñu doon teg. Yow xooloo yow li nga xam ne moo sabab xeer bii nii ngay wax tey instant bi toll nii Sonko li mu dem fekk ji Sonko photo ak moom. Gis nga yéen, man gis nga yéen journalistes yi yenn yi, barki alxuraan ko, man damay dem ba si yàgg dama naan yéen ñii, est-ce que yéen amu leen problème mu xol quoi ak Sonko? Yéen lu Sonko sax bu solo ay dàll carax sax, ñenn ay dàll carax la sol, war na sol dàll carax, daa war a sol ay sàncaak. Dimbali leen ñu waay ngir Yàlla yonent bi. Fii Macky Sall recevoir na fi sàcc ci biir palais bi, lu ko gën a ñaaw. Macky Sall recevoir na fi xaw ma awus xaw ma nan saagakat boobu noonu Californie, nga xam ne xa carrément institution yëpp la jàpp saaga seen ndey ñëpp. Looloo gën a métti, looloo gën a garaaw. Matar Mané tey taxaw ak ay moromam di xeex injustice, taxaw ne xa carrément injustice bi ñuy teg ñi nga xam ñoo nekk dëkk bi dañ ko war a bàyyi, wala injustice bi ñuy teg Seydina Ousmane Sonko dañ ko war a bàyyi parce que kii defu leen dara, adversaire politique la, ñu bëgg ko éliminer politiquement, ñu relee ko ci mbedd mi. Loolu nga war naa wax, mais pas ay non Sonko warta photo ak moom. Pour la warta photo ak moom? Sonko bu fekkee dof ci mbedd mi sax war naa photo ak moom. Yow kii nga gis am na ñu ko gën a dee fuuf, te bu leen Sonko bu ñu gisoon Sonko tey taxaw photo ak Sonko. Ñii nii c'est des patriotes, c'est des gens yoo xam ne tey instant nii ils aiment leur patrie. Mais yéen moom ay tappen ngeen ba lu ne kur ngeen ne non dañuy yàqal nañu seen liggéey, waaw dañuy yàq nangam pati pata, parce que yéen seen poche kese leen ñor. Yéen Sénégal ñoru leen, parce que bu leen Sénégal ñoroon da ngeen di taxaw tey instant bi toll nii ngeen taxaw yéen seen bopp, yéen waroon ngeen a taxaw tey instant bi Macky Sall ñett journalistes yi ngay tëj waroon leen leen a tëj parce que seen liggéey la ñu nekk. Mais amu leen woon sax fi du wax bu dul woon a xeeru Matar Mané bii nii ak ay moromam. Bu ngeen bëggee dégg-dëgg konoon instant bu ñu toll nii, barki alxuraan, yow doo toog ci télé bi ba naan da ngay wax. Kon instant bi ñu toll lu neex nguur gi rek ngay wax di ko xalamal. Waaye nag instant bi ñu toll nii lépp jeex na, gars yi xeex nañ ko ba mu jeex tàkk-tàkk. Ku ci nekk mën naa toog sa plateau di ŋàññ ñi nga xam ne ñoo ko doon xeex. Ay naa fekk ngeen ku leen ko waxul day naa ragal.